2019 mois de mars laa njëkk teg sama tànk Europe. Ba sunu borom di dogal may ñëw Europe, visa laa ñëwee. Passeport bi sax boo ko gisee gis nga dem na ba dee. Bu ma ubbee ci biir TikTok mën na ma andil problème parce que dañuy bañ ay données jàmbur nga koy ngay génne ay données. 2019 laa am sama visa. Ma ànd ak sama grand frère ma bokk ak ndey ak baay, ñoo amandoo visa. Ñu yëg avion 2019 ñëw France. Mënoo ñëw France rek am kayit, mënul nekk, foog nga toog di def démarche yi. Bu ngeen fàttalee ko 2019 2020 si la Covid 19 bi dugg, France jaxasoo, Europe jaxasoo, France jaxasoo, Europe jaxasoo. Rendez-vous sax pour nga am ko problème la. 2019 laa am sama visa, teg sama tànk Europe. Ba ma ne bismillah Europe, nekk wàcc bees. Si la Covid 19 bi dugg, si la ñu jékki-jékki def mooy bu kenn génn seen kër, mooy lanati sax nu mu tuddati, du couvre-feu. France musul am couvre-feu. Kii la amoon nu mu tuddati, restez chez vous bi am na nu ñu ko waxee ba ku ñu gis ci mbedd bi sax da ngay am problème. Confinement. At bi ma ñëwee dañu tere ne génn, da ngeen di toog seen kër. Xam nga kon ku ñu tere génn munoo naan da ngay lijjanti pour problème kayit, mënut nekk. Ñëpp toog seen kër, confinement, dëkk bi taxaw. Bu njëkk ñi nekk France xam nañ ne pour nga wuti woon, excusez-moi, noonu yëpp a ngi toog di seetaan nag, maa leen gisee ñëpp ci angle bi, borom faux compte yi, soyez les bienvenus, daal leen ak jàmm. Ba confinement bi amee, ku amagul kayit mënu fi génn naan day wuti kayit, parce que ñi am kayit sax dañ leen ne toog leen seen kër, sinon boo dajee police da ngay am amende, da ngay fay. Ma toog jàpp sama njàmbur, jàpp sama njàmbur, jàpp sama njàmbur. Rendez-vous bu njëkk da ngay jël taxi dem ba préfecture nga rang pour ne leen kayit laa bëgg. Après loolu amatul, dañ ko dindi. Ñi nekk France bokk, xaw ma yeneen dëkk yi, dañ ko dindi, amatul nga dem buntu préfecture taxaw ne salaamaaleykum, sama passeport ak nekk sama yenn dossier, dama bëggoon déposer pour am kayit. Dañ ko dindi. Internet nga koy defee. Mbir mi saturé ci internet bi, boo duggee sax doo am accès, boo duggee doo am accès. Sama classe gi yëpp toog ci wet bi. Ba Yàlla dogal ma ñëw Sénégal, ma ñëw Sénégal. Passeport bi laa amee woon 2019. Bu ma ubbee ci biir TikTok daf may indi problème parce que dañ koy tere. Si laa ñëw Sénégal, nekk Sénégal, nekk Sénégal, coow li bari lool, ñu ne mënatul dellu Europe. Ba ma pare li may def, ma wutaat passeport beneen bu bees tàq. Boo xoolee bii gën a bees que bii, parce que bii après day périmé. Ma wut bu bees pull, dem di wutaat sama visa beneen. Ñi nekkoon foofu yëpp gis nañ ma, dama doon sax taq masque ñu bañ ma xàmmee, parce que jamono jooju ñu ngi naan Kaliphone mënatul dellu Europe, mënul am visa. Sunu borom dimbali ma, ma ñëwaatee passeport bu bees. Ba ma ñëwaatee def fi un mois, delluwaat Sénégal di waajal élection ak yeneen ak yeneen. Élection yi pare 28 mars, ma jógewaat Sénégal ñëwaat Europe. Kon xam nga jamono jooju aw moon temps pour lijjanti kayit ak yooyu, parce que ay confinement la ñu nekkoon. Après ma dem Sénégal, def naa Sénégal 2 ans.
Kon du ma am jotiwu defari kayit te munoo nekk Sénégal di defar kayit foofu, munul nekk. Foog nga nekk fii si dëkk bi, préfecture woo la. Ndeysaan, moo tax ku xamul xamul. Ma ñibbisi mars 2024, 28 mars 2024, 29 mars ma egg Paris. Ma defaat léegi si dëkk bi un an. Si laa commencé def samay démarches yu bees pour déposer à la préfecture pour am samay kayit. Parce que si diggante bi am na woon naa soxna ba dem mairie, maag sama soxna, ba mairie joxoon ma livret de famille. Bëgguma ko ubbi parce que boo ko beewaat TikTok day andi problème. Sama livret de famille ñu bind si page République française. Sama soxna française la. Yàlla dogal mam fi doom mu nekk français. Tur ak sant ak yépp ak sama carte d'identité soxna mu ngi fii. À partir de lii ak sama passeport, préfecture boo ko déposé par la force doole maam da ngay am kayit. Ñi nekk France xam nañ loolu parce que sama soxna française la. Rawatina ma am doomu français. Amul ku ma ko mën a bañal ci kaw suuf. Loolu loi français la. Ñi xamul nag xamul, mais ñi nekk France ak avocat yi di suivre nee nañ Kali wax na dëgg. Am naa livret de famille. Livret de famille pour nga am ko, mairie moo la koy jox. Mairie pour mu defal la ko, foo nga def mariage mairie. Monsieur le maire ñëw signé, nga téye sa lii, sa carte d'identité jabar français bi day ñëw ñu signé, nga dem nag ba am doom ñu dugal ko tamit fii. Maa ngi ñëw ba léegi de. Ma am sama livret de famille, am sama certificat de mariage, am sama copie intégrale de mariage, am lépp téye. Amul mbindeef bu nekk France bu may mën a tere am kayit. Président bi sax mënu ko parce que loi yi ñoo gën a fort président de la République. Te man dama taxaw si loi parce que sama soxna française la. Ma am doom ak moom, sama doom nekk français. Munoon naa sax bañ a am kayit à partir dama soxna, mais ma am kayit à partir de sama doom parce que sama doom français la. Sa doom bu nekkee français, papa ji force doole mbaam day am kayit. Rawatina nag ma am jabaru française, am doomu français. Macron sax munu ko bañ, mais faw nga def démarche yi. Si laa dem déposer. Ñëpp xam nañ ne internet la ñuy déposer. Ma envoyé par email ak yooyu yëpp. Depuis kañ lépp maa ngi ak moom sama email. Lii bu ma ko waxuloon mbindeef si internet ci àdduna ci àllaaxira mun ko wax nit. Ma téye sama email, téye sama email ba préfecture bind ma. Bëgguma ko wone, bu ma ko wonee TikTok day kii. Préfecture bind ma 14 novembre 2024. Ñu ne ma: bonjour Kalidou, votre souhait de demande de titre de séjour a bien été transmis. Après étude de votre demande, le service compétent déterminera votre éligibilité à une demande de titre de séjour et la création d'un espace personnel usagé détective sur le site administratif des étrangers en France. Dans l'attente de cette validation, en cas de demande de pièces complémentaires, vous recevez un message électronique parti pata. Ma jàpp sama njàmbur. Ma toogaat. Lii novembre laa lay wax de. Message bi ñu ne ma way ubbil nañ la kii novembre. Ñu yónnee ma message, ñu ne ma: bonjour Kalidou, après avoir pris connaissance des éléments de votre dossier numéro sangam sangam, nous avons besoin d'éléments complémentaires pour instruire pour pouvoir l'instruire. Les précisions nécessaires portent justificatif nationalité. Ñu laaj ma loolu, ñu ne maanaam document manquant, merci de fournir tous les photocopies de toutes les pages de votre passeport. Ma dem photocopie leen sama passeport parce que dañuy xool est-ce que visa laa duggee ci dëkk bi wala gaal laa fi duggee wala dama fraudé, ainsi de suite. Parce que gis nañ dossier yi ñu doon laaj yëpp andi naa, mais passeport bi ak yooyu laa leen kiwuloon. Ma yónnee leen ko. C'était lan le 14 janvier. Ma toog di xaar, di toog di xaar, di toog di xaar ba tey jii ñu ngi ci lan mars. Ñu daal di may yónnee ne ma ginnaaw ba ñu saytoo sa dossier yëpp mot na, nous vous proposons de bien présenter, du ma joxe jour bi, Le sangam nangam avril, mois d'avril bi, parce que ñu ngi ci mars, avril 2025, de 8 heures à 12 heures à la préfecture, du ma joxe tur bi, de sangam, pour prise d'empreinte. Pour prise d'empreinte. Lors de votre rendez-vous, vous devez munir sa email ak pièce suivante, mooy sa passeport ak photo d'identité format 35 45. Ñi am fii kayit yëpp xam nañ ne buñ lay jox kayit, loolu lañ lay laaj. Ñu jox ma sama rendez-vous pour jël empreinte. Bu ma demee jël empreinte, si lañ may jox récépissé, le temps ñu may defaral bu ndaw bi. Buñ la doon rejeté, duñ la envoyé ne la ñëwal ñu jël sa empreinte, àndaaleel photo. Kon xanaa du ma am ñaanu waajur ak waa ñaanu ndey. Xam nga lu tax liggéeyuma woon? Bu ngeen xoolee ay jamono, maa ngi dawal oto ndraan di gas, parce que boobu maa ngi doon liggéey ay faux papier. Sénégalais yi bari nekk Europe wala Amérique, loolu la ñuy liggéey. Ba ma ñëwee, nekkuma yaafuus, dama dem jëli faux papier yooyu di liggéey. Mais bu ma demee bay commencé dugal sama dossier, am naa fi jabar, am fi doom, ma am vrai dossier, ma jël ay faux papier di liggéeyee. Jour police mën na ñëw fekk ma ci béréb bu may liggéey, ñu laaj ma sama papier, ma wane faux papier, ba yow mal xiyaam dootuma amati kayit. Loolu dalay empêche am kayit. Moo tax ma ne yii faux papier, ma xotti teg ko ci poubelle bi. Si laa toog jàpp sama njàmbur. Doo liggéey, doo liggéey, doo liggéey. Ma ne leen lu jot yomb. Mais ku ma andi woon Europe bu njëkk xam ne ne maa ngi doon liggéey di ñafe si neige bi, may def live, ñëpp di gis ma sol ay gants di liggéey. Sénégalais yi bëri faux papier la ñuy liggéey France, amuñu kayit, ñu ngi may seetaan. Mais boo demee bay waaj a dugal say dossier, nga topp faux papier yooyu, dañu koy xam ci impôt yi, parce que sa tur ak say numéro téléphone da siy am. Dañuy gis ne que yaa ngi liggéey. Boo ñëwee ba préfecture dugal say dossier, préfecture da lay rejeter ba pare ne la génnal dëkk bi, parce que da nga ñëw si dëkk bi di liggéey ay faux papier. Man du ma ngaaka, ma jàpp sama njàmbur, toog fii liggéey jiw ma dew ma fenn, toog bañ a liggéey ba sama kayit génn ji. Incha Allah mën naa déposer sax fu ñuy dawale avion yi, ma dawale avion. Mais bu ma dof dof loon dégg niñ naan doo liggéey, doo liggéey, ma jëlis faux papier yi dem liggéey. Ñii di contrôle, France bi dafa am contrôle. Da ngay toog fa ne liggéey rek, police wàcc descendre: "Bonjour monsieur, présentation de papier." Nga joxe faux papier bi, yàqu nga. Mën nañ la jël yóbbu la garde à vue, say empreinte ñu jël ko. Kon tey même boo fi amee jabar, am fi doom, am fi yëpp, da ngay ñàkk loolu. Du leer na, danga koy ñàkk. Moo tax ma toog def nii. Ay nit naan amoo papier, amoo papier. Nekk ci Europe bi amoo papier taxul nga bañ a am say droit. Xam nga kañ laa am papier? Ba ma xëyee di nooy di sant sama borom, looloo raw papier. Lu jot yomb. Ñi nekk Amérique ñëwuñu Amérique rek am papier. Ñi nekk Italie ñëwuñu Italie rek am papier. Ñu ñëw France ñëwuñu France rek am papier. Mais bu jotee rek day yomb, incha Allahu rabbihi. Kon loolu du xaste. Nii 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 tey, incha Allah, avril bi bu ma demee ñu jox ma lu ñu may jox. Am na ñoo xam ne def nañ fi 10 ans amaguñ ko te kenn waxul si ñoom. Am nañu fi am 15 ans amuñu këyit te kenn waxul si ñoom. Mais lu jot yomb. Lu jox Adamo papier, jox Soko papier, jox Aerox papier, waaye man lan laa def Yàlla sunu borom ba moom du ma jox papier? Lan lañ ma gënee si ndey wala ci baay? Nekk leen nit, nekk leen nit. Soko no stress nekk fii ne am naa papier, wane papier. Lan la defaral Yàlla? Man lu ma defaralul Yàlla? Kan la bàyyam moom Europe? Kan la ndeyam moom Yàlla? Ba ñoom Yàlla jox leen, man Yàlla xañ ma. Ni ngeen def ba am papier, noonu laa def ba am papier. Ñëwu leen rek jël gaal gi rek am papier. Yéen ñii mën a jël gaal, yéen a mën a am papier. Waxuma laa ku am visa wàcc aéroport, ñu teg empreinte am, ñu xam ne kii du fraude, dugg. Yéen wéru leen, wéru leen. Non, ne moo tax tey lii bu ma ko waxuloon kenn du ko xam. Mais c'est juste boo gisee ma wax ko pour samay soppe, samay xarit, samay am di jàmm. C'est juste ça. Si dëkk bi laa nekk, am fi sama soxna, am fi sama doom, yor sama livret de famille. Fu ma neex laay circuler si dëkk bi. Fu ma police arrêté woon, da nga koy wan ne que dugal nga say dossier, def na un an, mais préfecture moo yéex a gum. Dañuy comprendre. Sàccoo fi, rawoo fi nit, defoo faux papier. Xamu leen, xamu leen. Kaliphone amul papier.
Mais ñaata Sénégalais ñoo nekk France, Italie, Espagne, Belgique, Allemagne, amuñu papier? Ñu ngi may seetaan, ñu ngi naan Kali wax na dëgg ndeysaan. Yàlla na leen Yàlla may yéen ñëpp ngeen am papier. Loolooy dëgg. Sénégalais lu tax mu soxor? Ñàkk papier du xaste. Xasee leen nit ki leneen moo gën amul papier. Bu ngeen xasee si Kali amul papier, xas ngeen 10 000 Sénégalais yoo xam ne ñu ngi leen di follow, ñu ngi leen di bëgg, di leen di tapotel. Du ngeen rus xanaa yéen? Est-ce que yéen da ngeen ne cëpp Europe rek def 5 mois, 6 mois am papier? Wax leen ñu wéeru leen. Am na ñoo xam ne ñu ngi France, ñu ngi may seetaan. Bu ngeen toogee ne Kali amul papier, yéen a ngi vexé ñooñu. Ñaata nit ñoo nekk Nicaragua, nekk Amérique? Kan si ñoom ñoo am papier? Yéen ngi may seetaan, waa Amérique, Nicaragua yi, da ngeen am papier nii tey nag may seetaan te ñu ngi Amérique. Ëpp nañu 500 ba 1000 personnes. Te incha Allahu rabbi, Yàlla miy may, bu ma may jee ba ma am sama séjour, man am naa sama soxna, def nañ presque bientôt 3 ans mariage, 400, damay dugal sama nationalité. Loolu tamit force doole maam da ngay am. Loi la, loi muy nationalité française da nga koy am. Yàlla mooy joxe, du yéen. Lii nii may wax ni nag, bu ma expliqué wuloon kenn si TikTok bi du toog expliqué feni neen, mais maa ko expliqué sa bopp. Mais gisuma lu ma si rus. Képp ku ma bëggoon démb, tey la may gën a naw ne xam ne ndeysaan Kali yi nitu dëgg, xam na ni faux papier la doon liggéey bu njëkk. Moo doon tax xoola boobu, xoola, xoola, xoola fii, xoola fii ba may dawal yii fii biir France la, mais faux papier wóorul. Bu ma si nekkoon ba léegi nii, dëgg la dina am xaalis, mais mën na ma porter préjudice. Moo tax ma bàyyi ko, tegee ku nale, jàpp sama njàmbur, jàpp sama njàmbur, di wax rek, di mbiib rek, di wax rek. Salaamaaleykum, xamuñu ko si Kaliphone. Donc alhamdulilah, tubaab yooyu du ñu dégg allo, kii day nekk ci TikTok bi di xas nit ñi, day toog ci TikTok bi di saaga nit ñi, day préfecture. Tubaab yoonam nekkul si loolu, ñoom seen yoon nekku si. May dégg ay nit naan way waa Pastef yi ñoo tax amul kii, mel ni préfecture Ousmane Sonko fa toog wala moo ko moom. Yenn dof yi bokk danga, maa ngi jégalu parce que ay nitu Pastef lañ ma bëgg ñu bëri, mais yenn dof yi ñooy toog naan Kaliphone boo gisee amul, ñun waa Pastef yi, xale bu jigéen bu mu dooroon xale. Yéen Europe fii ni tubaab yee toog si préfecture yi, du sénégalais. Sénégalais bu toogoon ci préfecture bi joxe kayit, benn sénégalais bu ñëwee da koy xool ne kii kan la, Kaliphone, non yow demal. Mais tubaab la bu weextaal bala nit ku ñuul bu juddoo fii si dëkk bi ne la bonjour monsieur, tu t'appelles comment, ainsi de suite. Te kooku mënu la xañ parce que loi la, loi moo mag président bi, loi moo mag ministre bi, loi moo mag député bi. Dëkk bi dëkk de droit la et de loi. Charte yi dañ ko bind, signé ko noir sur blanc. Mënoon naa ko bañ a wax nag, mais dama gis yenn kañe yi naan wey moom amul liggéey, ñii di wax bu dama liggéey yépp, dama liggéey, lii moo ma tere liggéey, samay kayit moo génnagul. Te bu ma deexoon def comme yenn gaay yu ñuy def, liggéey faux papier yi wala abbu ji kayit nit di liggéey, mais mën na ma porter préjudice. Ma toog jàpp sama njàmbur parce que lu métti yàggul. Incha Allah bu sama papier yi génneeg jàmm, man chauffeur laa, mën naa dawal camion, mën naa dawal lu ne. Ma changé sama permis fii parce que def naa code, jàng naa conduite, dem inscrit sax di dawali camion, mbala dem liggéey si leneen, bus, dawal bus si Europe. Yàlla jeexul sama gars yi, Yàlla jeexul. Laajal ñii naata nit a nekkoon fi di liggéey faux papier, ñu jàpp leen, bañ demee déposer dañ leen di ne génn leen dëkk bi, amoo droit. Ñu ngi may seetaan, ñu ngi may seetaan, ñu ngi may seetaan. Mais Sénégal yi nekk fii France, lan la ñu defaral Yàlla ba Yàlla may leen kayit? Ñoom xam nañu, ñoom xam nañu lan moo tax jékki-jékki ñu ñëw France am kayit. Da ngay def démarche. Man si démarche yooyu laa nekk. Te boo gisee lu tardel sama démarche, li ma nekkoon Sénégal la, parce que def naa Sénégal 2 ans. Mais 2 ans yooyu bu ma fekkoon fii, samay kayit génn na bu yàgg. Mais maa ngi woon Sénégal, ñëpp gis nañ loolu, ñëpp gis nañ ko. Te ñëpp xam nañ ne tey rendez-vous sax pour nga am ko préfecture, ay sénégalais ñu ngi may seetaan, dinañ ne i kat yi am na chance de man déposé naa préfecture rendez-vous un an, tontooguñ ma. Préfecture du la tontu. Mais man si janvier bi ñu tontu ma.
Ne ma demal joxe say empreinte, yóbbaaleel photo. Yóbbaaleel photo, photo boobu mooy bi ñuy def si séjour bi. Jëlal empreinte, empreinte boobu si la ñuy def si carte séjour bi. Foo mën a dem ci àdduna, bu ñu tegee dañuy teg ñu xam ne bii sa bos la. Sama gars yi, nit boo amee liggéey ndey, nangul leen ko. Man rusuma nit di ma naan Kali amul papier, Kali amul papier. Man loolu je m'en tape. Balaa Kali amul papier, ay millions de Sénégalais ñoo nekk Sénégal bëgg rek teg seen tànk France te mënuñu ko. Ñii di jaar si ay gaal, ñii di jaar yoonu Maroc, ñuy dee si désert bi. Yàlla na leen Yàlla dimbali, yërëm leen, xaare leen aljana. Man ma sant borom bi, aéroport jaar si porte normale bi. Moo tax da ngeen di sonal seen bopp rek. Wax wax baax. Lii ma wax ni tey dina am ndeysaan ñoo xam ne dañuy mer, parce que dañuy toog si live naan Kali amul papier, te boobu ñoom ñu ngi France wala ñu ngi Italie, ñu ngi Espagne, kayit beñe amuñu ko, kayit beñe. Mais man alhamdulilahi rabbil alamin, def naa samay démarche, kenn yégul fu ma defee démarche, kenn yégul ba Yàlla ubbil ma. Te lii tey préfecture bi ne ma message, monsieur le président sax bu ne woon préfecture annulé, dañ koy ne amuñu droit annulé, parce que Kaliphone dafa nekk si droit am, loi la. Président Macron bu ma xuloo nag moom saaga ndeyam, mënuma tere am lii. Mën nañ ma tëj si li ma ko saaga wala amende ma, mais mënul ne bu leen ko jox papier, mënu si dara. Xam nga kañ lañ la doon bañ a jox sa papier fii? Nga doon jaay dorog wala nga rey fi nit wala nga sàcc, ñu jàpp la flagrant délit, ainsi de suite. Non ndeysaan, moo tax kii leen booy bi dafay dem. Waaye sëgam ay soko dof yooyu ñoo mën a nekk Espagne am këyit. Aadamoo lu mu bonjour sax mënu ko. Dof boobu si ndax boobu mën a am këyit. Kaliphone du am. Da ngeen ma njëkk ñëw rek, Soko moo ma njëkk ñëw Europe, ñëw na depuis 2009. Boobu maa ngi Sénégal di dawal taxi. Aadamoo kañ la ñëw Europe? Yàgg na, boobu maa ngi Sénégal di jaay portable. Kon yéen a ma njëkk fii, c'est normal ngeen njëkk ma am kayit. Mais nit du ne Kaliphone yaa ma njëkk Europe, def nga fi sàngam, man démb laa ñëw am. Ku fi ñëw démb mënoo ñëw démb am fi kayit tey. Dëkk bii ñëw def fi 2 mois, 3 mois, 4 mois, 5 mois, 6 mois, 7 mois am kayit, ku la ko wax fenn amul. Am na ñu fi def laa leex ni 10 ans ñu ngi ci dëkk bi, nga leen di gis ñuy góor góorlu, nga ne sama jëkkër bi mu ngi liggéey, mu ngi France, fekk kayitu dóor yi la ñu yor. Kayitu dóor yi mooy yoo xamante ni da ngay fay 200 euros ñu defaral la ko. Amoon naa ko bu njëkk, mais gaz laa taal, gaz taal, parce que dama doon ragal yenn Sénégalais yi soxor yi sax signaler la police, police jékki-jékki ñëw sa kër fekk foo kayit yooyu sa kër, nga am ci problème. Sénégalais yi bari ñu ngi fii, kayit Belgique la ñuy liggéey. Doo liggéey kayit yi France, parce que boo defee yu faux France, français bi bu ko xoolee day xam ne lu faux la, parce que ñoom xam ne ñuy ñori. Mais yu Belgique yi la ñuy yor, yu Italie, yu Espagne, yu Allemagne, 200 euros ngay fay ñu defaral la ko. Ñu bari si la ñuy liggéey. Ñu ngi may seetaan, du question xaawi seen sutura nag, mais dañuy waxtaan rek nag, dañuy waxtaan kese. Mën naa am yooyu di dem di liggéey comme ñëpp. Ñu ngi fii France, ñi nekk Espagne du ñu wut kayitu dóoru Espagne, dañuy wut kayitu dóoru France wala Allemagne. Dëkk boo nekk doo wut kayit foo kayit dëkk boobu, déedéet, da ngay wuti beneen dëkk. Léegi booy déposé da ngay ñëw, xam nga kay kuy liggéey fii magasin, boo ko joxee kayit foo bu Espagne, moom mënul xam ne lii foo la, parce que dëkkul Espagne, carte d'identité bu mu yor bi ak bu Espagne di am différence. Si yooyu la gars yi di dóor. Ñu bëri, ay junni nit ñu ngi fii si dëkk bi amuñu kayit, te kenn xasul ñooñu, kenn waxul dara ñooñu. Mais Kali lañu singali. Kali ba mu njëkkee ñëw dafa songu ay oto ndaraan. Xanaa du maa dëgër fit, aw ma kayit, aw ma dara, di dem ci tubaab bi di dawal ay oto ndaraan, daan dawal ay bus ci autorité, nit ñi di gis may dawal camion di dem ci marché yi, nit ñi di ko gis may live ay Kali mu ngi dawal ci autoroute France. Xanaa du maa dëgër fit. Pourtant gendarme dama doon jékki-jékki may xool ne ça va, ma ne ko ça va, ànd ak ñaanu waajur. Gendarme yi bu ñu la jàppoon mënoon nañu xool ne que yow sa kayit bi baaxul, man da nga dem prison force, après ñu génn la dëkk bi naan waaw waaw takk nañ Kaliphone, andi nañ ko si avion bi delloo. Noonu am luñ bëgg, noonu am luñ bëgg nag. Mais ba ma xamee ne dama am ay noon, ma ne ah Kali, Kali jëlal kayit bi xotti, foo bi xotti ko génnal. Noon yee tax ma def ko nii. Gis nga bu ma amuloon noon, foo kayit yi laay liggéey. Mais noon yi ñoo tax ma xotti ko, parce que noon yi dañuy jékki-jékki dem benn police koñ: "Bonjour monsieur, gis nga kee amul kayit, kayitu Espagne lay liggéey." Policier taal seen moto rek jékki-jékki: "Bonjour chef, votre papier s'il vous plaît." Nga yaakaar ne yaa si nekk, nga jox ko. Am na machine bu mu koy xool, Ne c'est des faux papiers, monsieur. Noon bi toog fu mu toog di filmer. Gars yi, xool leen policier bi, Kaliphone la arrêté. Kaliphone mooy dawal oto amul kayit, jël ko yóbbu ko ci réseaux sociaux yi. Du ma yàq bu boobaa, mais du ma ngaaka, du ma ngaaka, du ma ngaaka, du ma ngaaka. Encore une fois, moo tax damay ne alhamdulilahi rabbil alamin. Sama grande sœur ma bokk ak ndey ak baay, maa ngi gis mu may message sax, xam naa da bu ma ko dégloo day ne waroo woon wax lii. Sénégal la jóge, ñëw France, nekk fi ay temps, am kayitam. Laa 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 waxutuñ kayit, nationalité la am. Ñoo bokk ndey ak baay. Lu jot yomb, lu jot yomb. Kayit duñ ko defaree Sénégal. Amul benn sénégalais bu nekk Europe ne man samay kayit Sénégal lañ ko defaree, waxul dëgg. Sénégal visa nga fay amee. Boo jógee sa visa ñëw fii si dëkk bi nag, du président la koy jox, du commandant, du tribunal, du directeur, préfet moo la koy jox, préfet. Du sëriñ moo ma ñaanal moo tëfli, déedéet, munul nekk de. Donc lii laa bëggoon leeral tey. Donc ku nekk ci dëkk bi, won na leen jaarul ci gaal bi, passeport la ñëwee, avion la yëg. Beneen bi, won na leen lii mooy livret de famille. Livret de famille boo ko ubbee, sama extrait de naissance doom mu ngi ci, ah, ak yeneen. Beneen bi, boo xoolee, ah, yii nii mooy impôt yi, impôt yi lépp a ngi nii, lépp lépp, impôt yi, impôt yi. Même boo amul kayit, da nga am droit déclarer impôt. Loolu yëpp préfecture da la koy laaj. Loolu yëpp dama ko téewoon, gisoo impôt yi, impôt yi, waaw, impôt yi leer na. Waaye ñun duñu ay ngaaka. Nekk leen si li ngeen nekk rek, yéen nekk leen si li ngeen nekk. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Ma daal di ñëw nag si deuxième kii bi. Waaw, maa ngi ñëw de, maa ngi ñëw, merci, maa ngi ñëw. Àdduna Yàllaa ko moom. Ñi may bëgg tey lañ may gën a bëgg, ndax kali dëgg rek, dëgg rek. Li may wax nii nag, bu ma ko waxuloon kenn du ko xam ci yéen. Kenn, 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 kenn ci yéen du ko xam. Kenn, kenn ci yéen, parce que kenn xamul sama vie te kenn du ma sa xam sama vie, incha Allahu rabbi. Waaw, restez là en train de wejajajajajaj mbejajajajajaj, di fen rek, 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 ah, di fen rek. Dama doon xaar rek, mais tey laa jékki-jékki rek. Ban heure lañ ma ko yónni? Le 26 mars. Tey mooy le 26, non? Ah, ay vers 17 heures message bi ñëw. Waaw, préfecture tëngang. Waaw, ne la cordialement, cordialement. Ok, léegi loolu leeral naa lan moo tax liggéey jiw ma. Kon bu kenn toogati naan Kali wuti liggéey, Kali demal liggéey. Wàccoo na ak yéen, du dëgg. Xanaa nag léegi nag bu dee taat ngeen di déggee ngeen juutu. Ah, sama gars yi, Kali demal liggéey kat, lii ma tere liggéey di. Waaw, ñii di liggéey ay faux kayit nag, Yàlla na leen Yàlla dimbali ngeen bañ ci am problème. Mais c'est interdit, c'est puni par la loi. Ba ma njëkkee ñëw moom dama dëgër fit wut si, wut naa ko de, am ci carte vitale ak ay assurance ak yooyu yëpp. Mais yii dama ko taal, dama ko lakk, parce que mënoon nga ko xotti sax, benn sénégalais nekk ci poubelle bi di sotti sa poubelle rek, for yi nga kii daal di koy rassembler waat, di ko coller benn par benn, dem police naan gis nga ko. Dama ko lakk, dama ko lakk ci gaz laa ko teg, mu lakk ba ruy ba nekkaat ndox. Ay yow sénégalais nga may wax, africain, maa leen xam. Waaw, cordialement, xam nga gars yi dañoo baax nag, tubaab rek moo la mën a wax loolu. Ah, fin bi boobu lañ lay may de, cordialement. Xaw ma luy cordialement nag, xëy na Mia dina ma ko kiiwal. Ah, gisoo, ah, balaa ba cordialement bi jeex sax, lan la ñu bind suuf? Le bureau d'admission au séjour. Waaw, ñoo la koy yónnee. Waaw, xam nga, sant Yàlla rek. Yéen ñi di def ñaan yi, dolli leen ñaan. Saa yi ñun lu ñuy am mooy raw ay kayit. Luy kayit, luy kayit? Xoola, amal jàmm, am salaam, am wér gu yaram moo gën a foor kayit, te maa ngi koy am. Luy kayit? Kayit, man li ma am moo ma gënal kayit. Am naa jàmm, am naa salaam, sàccuma, fenuma, triandewuma, arnaquewuma. Loolu moo ma gënal kayit.
Nit a ngi fii si dëkk bi, waxuma la kayit de, nationalité yor, mu ngi si kaso bi. Kon luy kayit? Kayit du dara. Déggoo ma de. Am na koo xam ne mu ngi si dëkk bi, nationalité la yor, mu ngi ci kaso bi. Ah, ay yéen tamit nekk leen nit. Ma ñëwaat ci leneen. Ok, on continue dans la joie et la bonne humeur. Xam naa Malick Naar mu ngi seetaan dédicace. Ah, maa ko jox kayit. Ban kayit? Kayit fi may fay 1 500 000 si koo xamante ni am na fi jabar, am na fi doom. Ay luñ lay laaj, ay kii lañ lay laaj, sa livret de famille, sa carte d'identité jabar, ah, recto verso, yoog say passeport, laaj la est-ce que def ngeen 6 mois de dund. Maa moom def nañ 3 ans. Boo fi amee jabar nii, 6 mois lañ lay laaj, 6 mois de est-ce que dund ngeen yéen ñaar, yow sa jabar, 6 mois. Man ma dund ak moom 3 at. Xanaa koy laaj 6 mois, man de la 3 at kay. Xanaa kooku mooy admis na d'office. Laaj leen est-ce que kër gi ngeen dëkk mooy courant bi, est-ce que seen tur, maak sama jabar turam ak sama tur ñoo nekk si facture courant yi, yooyu yëpp ñu gis ko. Kër gi maak moom ak yeneen ak yeneen. Da koy lire rek ne dossier complet. Bu complet wuloon duñ la bind message, dañ leen ne sëñ bi motalagoo, wutil leneen. Ay yéen tamit, ñun ay du ñuy ngaaka, ay nante lañu. Ah, sama gars yi, léegi démb ba ma fi defee sama live, ñu bari dañoo kontaan. Ndax lan? Ndax nee nañu Kaliphone discours am bi dafa am solo. Mooy lan? Mooy Malick Naar, demal nga woo sa doom yi, nga waxtaan ak ñoom, nga xas leen, saaga leen, daa di leen may paas ñu ñibbi ji seen kër. Ñépp ne waa li nga wax de mooy conseil. Adamo ndeke mu ngi toogoon fii di déglu ak Malick Naar. Ma pare live bi rek, Adamo woo doomu Malick Naar bu góor bi. Booy bi dina dugg, mooy booy bi fi ñëwoon keroog. Adamo woo ko ne ko: "Booy, naka mu? Ça va, yaa ngi si jàmm? Ça va bien, alhamdulilah. Way dama la bëggoon jubale yow ak sa papa ak ñoom Amina ak Marème, bu ko defee jàmm ne ñooy." Maa ko fi wax. Mu ngi seetaan de, amuñu xel yooyu. Toog fii di taf, di saaga, di xuloo, loolu du affaire bi. Affaire bi mooy xoola Malick Naar na dem woo ay doomam, gars yi juboo, xasante. Amul xel boobu de. Mais comme toog na fii déglu rek, mu profité daw wooyu booy bi ne xaaral ma def loolu. Bu ko defee taal live am ne gars yi, Kaliphone da doon bëgg a tas kër gi, mais man juboole naa leen, patati patata. Loolu la si doon wut. Booy yow wéroo, man nawloowuma la, wéroo. Xoola mu daal di woo booy bi: "Petit, naka mu? Ça va? Way yéen si jàmm? Kaliphone moo leen bëgg jaxas seen papa. Seen papa ku baax la, yow ku baax nga. Xam nga damay woo sa papa, dugal ko si ligne bi, woo Amina, juboole leen, ngeen bàyyi Kaliphone, ku bon la." Booy bi ne ko: "Arrêtel, Kaliphone bonul." Parce que xam naa boobu mu ngi enregistré. Kaliphone bonul de, Kaliphone ñëwul envers nous, ñun ñëw envers Kaliphone wax ko suñu problème. Ndeysaan booy bee gore moom it. Xaaral ma jël ko moom sax ma expliquer, après ñu ñëw. Ana Petit? Adja, dinaa la jël après, yow di nga ñëw deuxième tour. Petit, defal demande. Petit, defal demande nga leeral. Waaw, xaaral kii. Ok, yow may ma tuuti. Ok Thierno, yow da ngay xaar ci wet bi. Petit, defal demande. Sama gars yi, yeneen ñi bu leen def demande ba Petit def, après Adja mooy def demande. Petit mu nga doon message léegi nii, nee na: "Je bouge dans 30 minutes, boo paree wax ma ma dugg." Petit da, je suis à l'écoute, yow rek laay déglu, y a des choses intéressantes que dois dire aujourd'hui. Petit dafa bougé parce que mu ngi may bind sànq, mu ngi fi woon mais dafa bougé. Xaaral mu woo ko. Nee na dafa am ay affaires yi intéressant yu mu bëgg a wax, donc mu ngi communication. Waaw, nee na ma day dugg, je suis à l'écoute. Yaa xam naa Adamo moo koy woo wala leneen pour bul dugg, mais dina dugg fii. Même yaay Petit woo na ma, mais ñoom ñëpp maa leen ne mooy loolu. Waaw. Donc Malick Naar, au lieu mu jël doomam yi mu woo leen wax ak ñoom sans kenn, mu jël ay responsabilités am. Malick Naar ak Adamo ñoo coalition pour woo Adamo. Lu mu lay kii, mu ngi enregistré yow say doom pour tee ko. Nekkal nit. Cey Malick Naar moo ñàkk jom.
Malick Naar, yaa ñàkk jom dëgg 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 dëgg. Booy rek la sa famille Adamo ngay dugal ci ligne bi pour mu wax ak say doom.